Yeah, my nigga, Mr. Dele Ali. Yeah, uh-huh. Gëmal sa bopp, xamal sa bopp, gëmal sa bopp, nigga. Uh-huh. Gëmal sa
Ah, man tey war na maa génn de, gëj na maa génn lool.
Waaw sëñ Gueye, waaw, ñu lay siyaar wér a wér, ba yaa ngi si jàmm bu baax a baax rek. Sa kër laa jëm si woon nii sax, sa kër laa jëm si woon nii. Xam naa maa ngi jaar kër sëñ Njaay, bu ko defee ñu yegg si kër ga. Waaw, maa ngi ñëw, waaw, incha Allah rabbi, waaw.
Man de xaaral ma, ah, kii de daa mel ni moom sëñ Samba de.
Ñu ngi ñëw léegi léegi, waaw.
Ah, kii du sëñ Samba.
Salaamaaleykum. Ana njaboot gi? Maa ngi jàmm baax rek. Alhamdulilah. Ana waa kër gi waay? Saa yéen ngi jàmm baax rek.
Man de maa ngi génn fii di féexlu naka tàngoor bi.
Sant bu baax kay.
Yaa ngi si jàmm.
Ñu ngi jàmm baax.
Alhamdulilah.
Noo def njaboot gi?
Alhamdulilah.
Waaw, yaa ngi jàmm baax.
Sant rek.
Ah waaw, dëgg la.
Yaa ngi jàmm.
Maa ngi jàmm baax kay.
Bi ñuy wax.
Ah, feer bi day ah.
Yàlla ko def.
Ah.
Lépp dañ koy delloo si moom rek.
Ah waaw, loolu daal moom sëñ bi wax dëgg Yàlla, waaw.
Dana ko dindi waat, waaw.
Ah waaw, Yàlla baax na.
Ñu sant ko Yàlla.
Ana gone yi?
Ñu ngi si jàmm baax.
Ba ñëpp a ngi si jàmm rek.
Suñu Samba day ma doon woo, ñoom doon woo sànq nii.
Ah, ñoom.
Waaw, ñooy ñëw ci egsi.
Waaw.
Am naa fan yi lu ñu bëggoon waxtaane si jàkka ji.
Ah, man de Man de corona bee taxoon génn ma fan yëpp.
Léegi ñu yegg fa waxtaane ko. Waaw, nañ fa yegg, nañ fa yegg.
Ana gone yi?
Lanu xëy ñu tàggeenoo sunu maam Serigne Saliou, ñun ñëpp àndandoo di jooy, rangoñ yëpp tuurandoo ngir jëmi Serigne Saliou.
Yow sa waay, yow dama laa gëj a gis sax, yow nu mu fa demee noonu?
Waaw gaan, maa ngi nii baax. Yow gaan, maa gëj a teew.
Yow da nga yow sa waay, yow tey da ngaa sant sax.
Waaw, gisoo taay bii kat lay kës bi la laal nii.
Yii tey sa da ngaa sant.
Mais tey yow gaan, kenn dem nga des gaan yi nga teg nii dafa mool de.
Waaw, lii yàgg naa ko teg, yow da nga yàgg a gis rek, waaw, yàgg naa teg lii.
Nga dégg noonu la ne ko.
Saliou, Sénégal ak li ko wër, maanaam bitim.
Waay, ma fi bi léegi mu jeex de, est-ce que xam nga leen koor gaa yi ñëw de.
Ah, koor yi lan fii weer dafay feeñ.
Da nga doy nga rey bëgg a dee.
Boo yow li nga jël moo ëpp, moo tax ngay xooxi weer.
Boy ya, boy weer waa ngi nii de.
Waaw booy, weer feeñut.
Yow da nga jël ëpp de, yow weer waa ngi nii boy, yow da nga yaakaar da
Weer feeñut, yow force ñu dem si imam.
Waaw, ñoom ñu
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def waay? Ziar rek. Ngeen ziar war. Waaw, ngeen def waay? Yaa ngi si jàmm rek. Yaa ngi si jàmm baax a baax. Waaw. Yaa ngi si jàmm baax a baax. Waaw.
Waa kër gi.
Ñu ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
Wàllum jàkka ji.
Ah, ñu ngi si bu baax a baax de.
Wàllum jàkka ji sax de ñu mooñ tax a ñëw. Xam nga loolu noonu, feebar boobu noonu fi dugg, mbas moomu moo tax jàkka yu bari dañ koy tëj. Te jàkka jeet bala mu see jël dara, damay ñëw ba si yow mu si ne yaa ñuy jiite.
Boy yow da nga dof de, weer waa ngi nii te.
Waaw, li nga wax sax, nañ dem si imam mu àtte ñu.
Waaw, aja nan dem.
Nañ dem.
Ajo. Yàgg dara man dama moom ma fi yaare.
Barke maam taxa du man dagalu ma lool.
Waxtaane ko moo waral sax sëñ Samb mii ak sëñ Njaay mii ma woowoon leen, ñoom it ñu daan dañ fiy ñëw pour waxtaan ceeg yow. Waaye xam nga ñun tamit bëgguñu nga jël tamit beneen dogal aussi pour jàkka ji di ko fi teg ka sa ginnaaw.
Jóob, doguma la, waaye Yàlla bu la dee doog. Maanaam li nga wax nii am na solo lool. Maa ngi nodd si jàkka ji, waaye mën naa ne am na ñoo xam ne gisutuma leen. Ba ci yow mii sax dangaa manqué, man gisutuma la si jàkka ji. May laajte nag loolu ba xam lu ko waral.
Lii ngeen def, loolu la kilifa di def. Matal ngeen ko ni nga ko war a matalee. Yàlla daa dogaloon ni damaa xamoon tawat.
Maanaam sama xel gën naa dal, gën naa dal lool.
Yow da nga dof, bu ñu demee ci imam maanaam dëgg.
Yow da ngay soob, yow man yàgg naa ko si man, yàgg naa ci yow dëgg.
Yonent bi indi loolu na benn hadis maa ngi waaye du islam lan mooy ponk l'islam? Awaay du islam, ponk l'islam xam suuf juróom la. Saa dañu seere an ci laa ilaaha amul benn buur illallah bu dul Yàlla, wa anna Muhammadan nekk Muhammad Dawal Yàlla wa iqaamu salaat ak taxawal julli, wa itaa zakaat ak joxe asaka, wa sawmu ramadan ak war weeru koor, wa hajjul bayt ak aj néegu Yàlla ba li mal ñeel ka nga xam ni istataaxa mën na ko ilayhi jëm si néegu Yàlla ba sabila benn yoon.
sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que daal lii dong daal moo tax ñun heure bu ñu fi ñëwee rek ka suñu xol sedd. Wax dëgg Yàlla, sant nan la, gërëm nan la tamit, it ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi te wér.
Amiin waay, amiin waay.
Yow bu nagee si maam.
Mun àggee si imam maa am dëgg yow.
Man yow ma yàgg am ci yow dëgg. Man yow yàgg naa ci am dëgg yow.
Xara su bëgg sa la.
Ah waaw, léegi imam bu ko defee rek ñu yeewee ko.
Waaw, defal
Waaw.
Defal ñaan.
Waaw, bisimilah, defal ñaan.
Waaw, defal ñaan.
Jaajëf imam.
Maa am dëgg.
Jaajëf imam.
Ay jaajëf fay waay.
Ay imam nga noonu soxla woon de.
Imaam, ñii bu la soxla woon daan fi ñëwee ka neneen ba mu des seen melokaan bi góor ñu fee ñëwee fii. Yaa ngi gis ñii kenn xamul ka luñ sol. Imaam tamit waxal ak ñii.
Yow pa, kenn waxut ak yow, dangay toog ba laaj ñun imaam moo ñu fi indi.
Man waxuma ak yow ndax yow amoo benn yar. Man imaam mii lay waxal. Man su ma waxee man waxuma ak yéen, yéen taxu leen maa jóg. Man kii laay waxal, man imaam mii laay wax. Wax ak ñoom.
Xale yi dina fi indi.
Waaw kay imam, wax nga li jar a wax.
Ginnaaw wax na li jar a wax lépp kay, waxal li ñu fi indi mu gaaw.
Waaw kay jantal imam, kii ren rek la woon, dama ne ko weeru feeñ na, mun ma weeru feeñul.
Weer wan?
Waaw jantal nag, yaa ngi palaane de, xam nga ne weeru koor yi moo fi indi.
Kay waxoon naa la nga yeewi ñu ñaana ñu yeewe ko.
Waaw yow pa, looy rap rap du dal yow, xanaa koor gi da la arrangé woon.
Man booy waxuma ak yow, man ba may woor juddu woo.
Si Njaay, si Njaay.
Moom ak seen yu xeñ yi.
Ñii ni ñu laajte lu am solo la. Koor gi la ñuy laajte te koor gi ndaxte saxru Ramadan ay islam dindi woon nañ ko.
Dëgg la.
Waaw, soppeeku moom gën a gaaw Njaay daa mel daa
Waaye imam Waaye imam doxalal, boo waree doxal da ngay doxal, te mooy imam doxalal.
waxal ta bàyyi.
Ñii nag ñu ngi laaj lu am solo.
Ah, ñu ngi laaj am solo, waaye xam nga ne kii moom Njaay la mën a sant.
Njaay la sant, Njaay la sant.
Njaay la, Njaay la. Ñu ngi laaj lu am solo muy koor. Kii dañuy weeru koor bi feeñ na, kii ni ko feeñ. Weer wi feeñ na suba des nañ ko woor.
Xooñ way xooñ.
Waa pere lan la?
Soo yoon new ci.
Sëñ Njaay lan la?
Ma jaat way ma jaat.
Xamal sa bopp, gëmal sa bopp, nigga. Diggu njoloor ci laa jukkoon, amul lu may lor ci rab bi. Foo ma gis woowee ma delee ali, man mi may seen yóoneen.
Michael boy, san nga boy.
Ba elay kres bi gaan wata caabiru gis go taxi mayre wanta track leki nu. May buur tas mayre wanta dagg laani xaabir ku may ji wanta siminu.
Wi simi.
Mi gas mayre ki wanta tra las mayre jigi si wanta may jirax laani.
Li nga san garaaw na.
Afrique may daw laani. Ay xabir tum ay laaf laani. Ay gabi di tuuk nu mete wanta dra di hata wanta tiknu. May jresi lent batte gent wanta pibru. May las taxi taxi may wanta gergingto. Abiti mi di wanta tas mi di wanta tëtu taxi mi di wanta tër bi ko yo taxi.
Li mu wax lépp nag benn moo lay tegi.
Ay birigi nik ni.
Nee na Yàlla waa àdduna bi am jàmm.